Sénégalais yi ñoo leen suur, mais ils n'ont rien compris. Mon frère, man coalition bi nga xamante ni Macky Sall da koo teg ak Idrissa Seck ak anciens yi nga xamante ni Idrissa Seck ak anciens yi nga xamante ni ñoo jiite woon PDS, ñoo wor Ablaye Wade, te ma def ci vidéo léegi nii. Man coalition bi, ñoom bu ñu waree wàcc war a def campagne, ñoom lan la ñuy wax Sénégalais quoi? Parce que déjà Idrissa Seck am na député Assemblée nationale, waa APR ñoo nekk Assemblée nationale nii, te ñoom bi ñu amee majorité Assemblée nationale, ñëpp gis nañu lan lañ nekkee Assemblée nationale. Waa APR ñëpp gis nañu, maanaam ñoom ñoo nekk ci assemblée bi instant bii nii, ñoom ñooy majorité ci Assemblée nationale. Ban jéego lañ teg bu jëmale Sénégalais yi kanam? APR yi préparé nee nañu yooyu yaay pour am majorité Assemblée nationale pour teg cohabitation. Instant yi ñoom ñoo bloqué Assemblée nationale. Ñu ni dañoo bëgg Sénégalais yi jox leen ñu jiitewaat Assemblée nationale. Ñoom ñoo fa nekk instant yi nii, ñoo jiite Assemblée nationale instant yi nii, ñoo bloqué liggéey bi nguur gi war a liggéey instant, ñoom ñoo ko bloqué. Ñoo bañ ñu duñu recevoir ministre pour ñu nattal Sénégal lan la Sénégal war a liggéey. Assemblée nationale boobu APR ñoo ko bloqué ndax ñoo fay majorité nii. Bu ñu fàttee loolu pour mu leer. Léegi ñoom ñu ni dañoo teg coalition yooyu yaay ànd ak ay anciens yoo xam te ne ñoo fi nekk, ay Babacar Gaye, ay ni ñu ko sax Thérèse Faye, nga xam te ne instant bii nii ñi nga war a xool li mu jiite woon, alal ji nga xam te ni doon na ko joxe ba Aïssatou Diop Fall taxaw ni Thérèse Faye jox na ko 100 millions, ñëpp di ko dégg, 100 millions jox na ko, lebal na ko. Ñuy xool xaalis yooyu mu doon jox yenn seen militants yi naan dañ leen koy lebal, pour xool ci yenn base la ko doon joxe, audit yi di ko xaar. Ablaye Balde, ancien maire yu Ziguinchor, nga xamante ni CREI yi daf ko épinglé woon, bi mu transhumé la ñu bàyyi lépp fàtte, lañ bàyyi lépp fàtte. Serigne Mbacké Ndiaye nga xam te ni fii la taxaw ni bu Ablaye Wade bis boobu daanoo nguur gi, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Serigne Mbacké Ndiaye moo ko wax de. Gone yi AP Pastef laay waxal pour ngeen comprendre ñii ñooy ñan. Mu ni bis bu Macky Sall gagné, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Élection am, ñu gagné Ablaye Wade, deuxième tour am, mu def conférence de presse, moo nekkoon porte-parole Ablaye Wade, mu taxaw mu ni Ablaye Wade gagné na élection yi au premier tour, def conférence de presse, mu ni Ablaye maam la xewoon Côte d'Ivoire. Serigne Mbacké Ndiaye moom moo ko fi def, taxaw woote presse bi, mi ngi nekk ministre, mu ne Ablaye Wade gagné na élection au premier tour, loo xam te ne mënoon na taal dëkk bi, te fekk résultat génnagul, dara génnul, deuxième tour la war a dem ak Macky Sall. Serigne Mbacké Ndiaye bi, maanaam ñooñu ñoo dajaloo, ay Moussa Sy, Diagne Fada. Xool leen li mu def ci élection yi mujj yi, ñoom Bara Ndiaye jël ay bandi armé leen, gars yi songu gars yi tiire bal, amoon nañu fu mënoon a dee. Xoola fi mu jaar ci politique yëpp, xoola ni mu waree Ablaye. Moom dafa war Ablaye de live ci vidéo, taxaw di tontu Ablaye comme kuy tontu doom, def loo xamante ni ci politique bi gën a salté, maanaam mooy ñi nga xamante ni amuñu métier, ñu ñii ñëpp. Kan moo ci am métier bu ñu politiqueul jéem a dugg ay assemblée wala yi? Amuñu dara dara dara, te ñoom ñu ils pèsent des millions, ñenn ñi c'est des milliardaires, te amuñu entreprise. Mënoo ni kii moom moom li wala kii moom moom li wala kii moom moom li, amuñu dara. Seen àdduna yépp ci mu ci deretu askan wi lañ ko teg. Ils n'ont rien compris. Xamuñ ni Sénégalais yi yeewu nañu, xamuñ ni Sénégalais yi dañ pare ci ñoom. Lii waale woy naan magi démb yaa, magi démb yaa, ñi ñooy magi démb yi yàq Sénégal ba mu toll fii. Ñoom ñu bëgg a def seen bopp ni mën nañoo am. Man dama leen di may sax buzz ni pour nit ñi xam ni coalition bi taxaw na, mais Yàlla xam taxaw nañ ko bu yàgg. Presse française bi ñoo ci wax de, mais Sénégal yi yëguñ ko sax, yëguñ ko sax. Te ab ancien bi ñu wàccee ci nguur gi yàggul, matul 3 mois. Sénégal yi ñoo leen suur, mais ils n'ont rien compris.